Aïcha, kon gars yi, comme ni ma la ko waxee woon rek, B Plus TV mooy site bi nga xamante ni moom la ñëpp di wër. Comme ni ma ko faral di waxee, B Plus TV lépp yi ñëpp la, te lépp yi ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Moo tax tey ma ñëw seet ci sama waa ji, l'homme fort, l'homme de tous les temps, Mbaye Beuz, ki nga xamante ni lépp lu mu wax li si jaaraat.
Déggal loolu.
Tey nag Mbaye, ñu ñëwoon seet si la.
Waaw, dal leen ak jàmm.
Waaw, tey di la nuyu, di la ziar.
Maa ngi leen Maa leen di fay, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax.
di la bëggee bu baax a baax.
Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ñaan Yàlla suñu borom teg ci mbir yi loxo.
Amiin.
Fépp fu ngeen bëgg a yegg rek, Yàlla yeggale leen fa.
Amiin.
Yàlla moom kuy góorgóorlu rek lay àndal.
Dëgg la.
Jeex na tàkk.
Donc tey ñoo andi woon benn sujet bi nga xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni actuellement nii Sénégal ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. À travers les réseaux sociaux. Foo tourné ñoo ngi naan xale yu jigéen ñi Dubaay, xale yu jigéen ñi Dubaay, mu nekk lu doy waar. Tey nag ñu ñëwoon pour waxtaan ak yow, nga wax ci yow lan nga ci xalaat ak noo ko gisee.
Waaw, nekk na mbir moo xamante ne man ni ma ko gisee tey dafa bari quoi. Affaire la boo xamante ne yow mën nga ci waxtaan fii ba suba du jeex.
Alxuraan.
Ndax dafa yaatu quoi en fait.
Dëgg.
Dafa yaatu. Te man yaakaar naa ne tey fépp foo dem gis nag si àdduna, comme li may ciy wax rek, depuis ma ko dégg ba léegi, tey fii Sénégal fi ñu nekk, tey am na ñaawteef yu bon. Feneen foo mun dem si àdduna am na fa. Tey Dubaay, kenn ku nekk ak li la fa yóbbu.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne ay commerçant lañ, ñi ay commerçant lañ, dañu fa doon dem di jënd ay bagages, di dem di liggéey, xamuñu loolu. Ba biir Dubaay am na ñoo xamante ne soo leen laajoon lii, dañ naan ñoom xamuñu ko, yëguñu ko.
Dëgg la.
Ndax man mii dem naa fa, gis naa xale yi jigéen ñi fa ne di daan seen doole, di liggéey. Ku mel ni Sophie Touré ma fa ne di jàppale nit ñi, ndax moom xam ne Sénégal li mu méttee, mais day fexe wut ay social di ko envoyé Sénégal pour di leen jàppale, pour bañ rek nit ñi di def naka su dul noonu, muy moom muy ay sœur mi fa nekkal. Ndax man samay sœur ñu ko Dubaay di jàngale alxuraan, waa kër sëñ Maam Hadj Touré, ku ne dégg nga leen, ñu nekk foofu Dubaay di jàngal alxuraan, di jàng alxuraan, teg lépp ci yoon. Tey jigéen lañu bàyyi fii seen waajur dem Dubaay di jàngal foofu ay alxuraan. Xam nga ñooñu ay exemple lañu.
Ñooñu moom, wax dëgg fa Yàlla, mën nañ jël si ñoom l'exemple.
Waaw, ku mel ni Sophie Touré, Ami Touré, ñoom Fat Touré, As Touré, macha Allah, ñoom Penda, ñu nga foofu Dubaay, mais alxuraan la ñuy jàngale foofu.
Am na nit yoo xamante ne da ngay dégg ñu ne la ay nit yu doon def ñaawteef la, xëy xëy suñ borom weer leen mu génn.
Dëgg la.
Xam nga lu ma la wax, même loolu noonu tey am na yeneen dëkk yoo xam ne boo demoon di nga ko fekk. Man daal yaakaar naa ne lu fi jaar ba jàll la rek. Man loolu laa ko jàppee ah. Waaw, pour man loolu laa ko jàppee quoi.
Loolu nga ko jàppee.
Waaw, man loolu laa ko jàppee. Pour man luy jaar jàll la. Ñi waroon dem nañ dem. Parce que léegi sax booy tooñ jigéen sax naan ko borom Dubaay ya nga nii day du mooyu.
Wallaahi la.
Pourtant da nga ko daan wax nit mu sàjj filaale kontaan.
Man de demaguma de, dégg rek laa ci am, mais ni ma ko déggee nii moom tax na ma tiit. Tey bu ñu ma mayoon passeport wala visa pour foofu, duma dem. Am na ñoo xam ne nag gaa liggéey moo leen tax a jóg te moom lañ fay def, mais xaaj bi yëpp moom mën naa ne li ñuy tàggoo fii pour dem foofu, buñ demee du ñu def loolu. Man moom ba ma ko déggee ba tey damaa tax a tiit.
Ñi nga xamante ne seen teraanga dafa nekkoon tey, bu ñu am kersak dem.
Dëgg la.
Bu ñu am ker, parce que loolu jiit na suñ juddu, dañuy dund di ko dégg, dañuy xëy dee tamit bàyyi ko fi.
Dëgg
Non, loolu kay su ma ko xalaatee sama xel mi day tey, su ma ko xalaatee sax du ma lekk. Dara jaru ko. Na xale yi gëm seen bopp te liggéey, toog seen wetu yaay. Gone gu jigéen day toog si wetu yaayam, gëm boppam, liggéey. Waaw, parce que fii soo ko gëmee rek, gëm liggéey rek, li ngay fekk foofu rek di nga ko mën a am fii.
Dëgg la.
Waaw, ñu def attention bu baax rek. Waaw, xam ni daal lépp loo xam ne daal luy biree la daal du or. Waaw, nga gëm sa bopp, xam ni soo nekkee xale ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Gëmal sa bopp, liggéey, xam nga boo ko defee rek di nga ci génn. Waaw, mais xëy xëy am ay millions moom rafetlu ma ko daal.
Dëgg fa yaat.
Xam nga lan la, kenn ku ci nekk li la tax a jóg xam nga ko.
Wallaahi.
Nañ delluwaat. Ñi dem pour liggéey nañ dem pour liggéey.
Dëgg la.
Ñi dem pour leneen nag, diggante doomu aadama ak borom bi kenn xaju si.
Wallaahi.
Sooy def lu bon yow la concerné, sooy def lu baax it yow la concerné.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm sama àdduna quoi, waaw.
Tey xale
Ñu war a joxe bon exemple fu ñu mënti dem, ñu jox ñu cër, ndax Sénégal ñi fi kilifa yi fi nekk dafa bari. Maam Alaaji Malick, Sëñ Touba, xam nga ñun ay roykaay lañ daal. Ku dem ba Dubaay mën nga fa liggéey ba am tedd, ba am li nga bëgg, te doo def lu ñaaw bañ la koy waxtaanee.
Xanaa ñu wàññi ko rek te bàyyi daal. Waaw, parce que am na yoo xamante vraiment rafetul, nekk si TikTok bi di def lu la neex, solo num la neexee, wax lu la neex.
Dëgg la.
Loolu baaxul.
Lépp loolu yëpp pour bëgg ay vues rek.
Waaw, pour bëgg nit ñi vie la, bëgg a siiw, loolu dara jaru ko. Waaw, xale bu jigéen day gëm boppam.
Dëgg la.
Toog si wetu yaayam, liggéey, wàcc ñëw, su fekkee day jàng mu jàng, ñëw si kër yaayam, mais nekk si TikTok beeg nekk fu nekk, loolu amul benn njariñ.
Dëgg la.
Waaw, du la jëme fenn fu baax.
Dëgg la.
Li ma am pour conseiller leen moom bëriwul. Li ma leen di wax daal mooy ki nga xam ne nii liggéey moo ko tax a jóg te loolu la tàggoo, bu demee mu liggéey. Bu dee leneen la ko tax a jóg nag, ah, mu bàyyi xel ne daal am na lu mu bàyyi ginnaawam.
Te loo mënul nëbb suñu borom, waroo koo nëbb doomu aadama.
Te tamit Sénégal jamono ñu toll nii, à travers les réseaux sociaux, nit mënul def lu nit mënul xam.
Loolu moom bëri na fi.
Rawatina réseaux sociaux yi, war nañ koo wàññi dëgg dëgg dëgg.
Waaw, loolu moom bëri na fi torop, ndax boo jógee ne lii laay def te fekk defoo ko, nga jàpp ne nit ki ngay nax, fekk sa bopp ngay nax, ndax li nga tàggoo nit ñi xam nañ carrément li la tax a jóg ak li ngay def. Mais da di ku nekk jamono ji moom sa bopp doy na la misaal. Mais am na ñoo xam ne nag liñ tàggoo ak li ñuy def nekkul benn.
Li ma leen di conseillé lenn la, comme li ma waxoon moom mooy ñëwaat. Ku bugg a dem ngir liggéey, àdduna bi gis nga bis boo lépp loo ñàkk, àndal ak sa ngor. Xam nga li ma la wax, la waaja doon wax naan ngor ak jomb dañoo naaw jëm ci réewu ñàkk jom. Loolu nag dafa bëri, axiru zaman lañ nekk, mooy waral lu bëree bëree bëri bëri da nga koy gis.
Wallaahi.
Mais boo wéetee, wéetal ak sa ngor, boo ñàkkee, àndal ak sa ngor, foo munti nekk àndal ak sa ngor. Li nga fi war a am, ala kulli xaalin, mu néew mu bari, balaa ngaa dee di nga si jot.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Balaa ngaa dee, li fii sa wërsëg di nga ko lekk. Bu mu la jaral ngay lekk puub, amul sens.
Dafa ñaaw.
Non, rafetul.
Ay gentleman yi nekk ci dëkk bi. Ay góor Yàlla, ay gentleman yoo xamante ni mooy loolu, macha Allah.
Dama lay wax dara nag.
Mais nga jóge fii dem ba Dubaï.
Dama lay wax dara nag ci beneen côté.
nekk benn genre siis anglaise.
Dama lay wax dara tamit ci beneen côté. Loolu naa bonus lay doon.
Mooy? Ah.
Ni gel yi di lekkee puubu góor ñi.
Ah.
Ni lay góor Yàlla ñoo xamante ne dañuy lekk puubu jigéen ñi. Dubaï du di jigéen kese de.
Mais lay wax ni.
Góor Yàlla yoo xamante ne, non, dëgg la. Am na ci góor Yàlla yoo xamante ne même fii nii nii tey dañuy def lu raw loolu. Moo tax ma ne lu bon mi ngi fépp.
Barke Alxuraan.
Xam nga tey jigéen dafa weex dunq. Dañ naan jigéen soppate bu loolu te lépp lu mu def moo góor a ko ànd.
Wallaahi lazim, lu leer nga wax.
Dañoo weex dunq rek.
Dëgg la de, lu leer nga wax.
Dañoo weex dunq rek, da leen Yàlla dimbali, suturaal leen rek.
Amiin.
Jigéen amul lu dul boppam, xamul lu dul boppam. Fonkaal leen seen bopp te xam ni góor lépp lu ko yomb mu fowee ko uti lu ko jafe.
Dëgg la.
Muuraat leen seen awra yi te képp li leen Yàlla jox. Xam nga li ma leen xamal, góor goo xamante ne yureeku na day tëdd may la jàmm, bu la jotagul nag jaral nga ko lu nekk. Loolu laa ci wax, góorgóorlu leen.
Dëgg bi.
Bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, war nga am leen loo tal lu dul nefa di def lu bon. Maa ngay wax bañ koy waxtaanee. Man daal metti na ma trop ba ci kanam Yàlla.
Ok yaay booy, donc kontaan nañ ci bu baax a baax.
Gën a kontaan.
Waaw, ñu ngi.
Jàmm mu yegg fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na fa Yàlla yegg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ok yaay booy, kontaan nañ.